Waaw, nee naa la sëñ Modou borom jaaro bi yegsi na, moom mi nga xamante ni bu yegsee dafay daal di neex, jaaxle jeex ci réew mi ak bitim réew. Sëriñu lasaar la, nee naa leen seet bu gaaw, seet bu wóor, sëñ Modou borom jaaro bi da koy def. Nee naa leen moo ci mën wala li nga xamante ni mooy li saxaar dalay wax li nekk ca kanam ak li nga xamante ni moom nga paas. Li nga xamante ni da nga bëgg bayre bu saf sàpp, bayre xaalis, foo toog am li nga xamante ni mooy xaalis, nomba kaaraange ak li nga xamante ni mooy tul, mën a am li nga xamante ni mooy assurance, moom sëñ bi da koy defar. Waaye yow mi nga xamante ni da ngay bëggante nopp, ñaari nit yi nga xamante ni dañoo bëggante lool ba jéggi dayoo, sëñ bi day liggéey li nga xamante ne mooy nopp ci nu mu gën a gaawee. Waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg tukki, tukki tëla, fu nekk nga dugg fa di lijjanti li nga xamante ne mooy papier, ñëw si sëñ bi ibbeeku, bëgg li nga xamante ne mooy bayre, foo tollu gaa yi wër la, nga yor place ak foo munti nekk. Yow mi nga xamante ni da nga am faiblesse sexuelle la, mënuloo sa soxna dara, mais hémorroïde interne wala externe, bu nëbb bi wala bu feeñ bi, dañ laa amee li nga xamante ni mooy bor, kenn mënu la ko fay. Xanaa ak sëñ bi moo mën, moo ëpp doole. Nee naa la sëñ bi benn sëriñ la, nee naa la sëñ bi mooy borom jaaro bi, nee naa la jaaro la ci biir jaaro yi, képp ku jëflante ak moom, nee naa la sungufam benn sunguf la ci réew mi. Sëñ Modou borom jaaro bi ndaanaan la ci biir ndaanaan yi.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Am nañ ko ci yi nga xam ne nii yenn promoteurs yi am nañ fi ay vidéo lomotif yoo xam ne nii tey bu génnee Sénégal toj. Ah damay waxaat, yenn reporters yi yu góor yi ak yu jigéen yi, vidéo yooyu bu génnee Sénégal toj. Man nag li ma jaaxal mooy yéen mbër yi, mbër yu ndaw ngeen, yéen amul problème, loolu mën nañ leen ko nangul, mais ngir Yàlla vidéo yi lan moo tax? Wala sax bu ëmbalee doomi jàmbur, nangul ne yow yaa ko ëmbal, ngénte ko sérieusement. Yow mu leer na la yow bi ngay laal xale bi yaa ko biiral, yow leer na la yow yaa ngi naan ko maa ngi daanu, maa ngi daanu, maa ngi daanu, ba daanu ci biiram, naan ko naan lu mu saf tamit. Am na am dafa rafetul. Ay doomi jàmbur lañ, xale yu jigéen ñooñu ay doomi jàmbur lañ. Kenn bëggutoon ñu jàpp sa rakk di ko def yenn def yi. Nañu waxante dëgg, kenn bëggul ñu jàpp sa rakk di ko def yenn jëfin yi. Xam nga maa ngi leen di junj ci màggalu Tuubaa bi, nee naa leen demoo leen ci màggalu Tuubaa bi pour ngeen dem màggali di fa kattanteeg dafa def yu ñàkk fulla, yu ñàkk fayda. Xam nga maa leen koy wax. Lu tax ma leen koy wax mooy raison moo ci taxoon a jug. Gis ngeen yéen, wax ak yéen dafa jot. Yéen ñi nga xam ne nii da ngeen doon ay promoteur nekk ci vidéo Lomotif yi, yéen ñi nga xam ne ni da ngeen yor ay micro nekk ci vidéo Lomotif yi, taxaw ci télé bi di wax di kii ku la gis naan non kii ak fa jàng alxuraan, jàngu alxuraan gi yëpp ci kattante la ko yóbbu, amul lenn. Loolu mooy couverture bi ci kaw rek lenn, mais lu ñaawa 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 ñaaw ngeen di def bu ñu leen génnee télé ñaar ñett. Waaye itam xale yi jigéen ñi, yéen tamit yéen a ko def. Yéen ku génn télé tekkiwul, génn télé rek daa tekk, daa tax nit tekki. Génn télé tax nit tekki, nit yor micro tax na nit tekki. Nañ waxante dëgg. Bay boo ngeen gërëm Boucher.
Alaaji Fadam de. Barke Serigne Touba laa leen wax nii ak tàkkusaan gi bay boo ngeen gërëm Boucher Ketchup ak Alaaji Fadam ak Buur Géwël, gërëm leen ñett ñooñu. Sinon ci jouru màggal bi laa doon katt nday vidéo yi tel kenn du màggal yi. Léegi nag daa am ñoo xam ne seen xol dafay fees, góor da leen di jàpp nabb nabbee leen foowee leen def ko. Am na ñoo xam ne ay reporter yu jigéen yor seeni micro, bu ñu demee ci gars yi mbaraan leen jël seen xaalis, ah jàpp seeni koy di ko branleek affaire yooyu noonu. Te bu waaju góor gi du mës a ñam, te saa bu ñu ñëwee na ko boo ñu joxut ñu wax lañ ñu bëggoon a def taqal ne cybercriminalité. Ñun mu doon kilifa, waaju doon kilifa ci réew mi, ah munul ne ngir Yàlla am leen yërmande tuuti, am leen yërmande tuuti, am leen yërmande tuuti. Yenn paa yi kilifa yi nga xam ne ñu ngi toog ci télé yi yo sol seeni koppati, koo ci wax mu ne la nab yi nab yi nab yi nab yi nab yi nab yi yëpp nab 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 tey weenu jàmbur moo koy tax a jóg, du leneen nag. Waaw, kor jànq jeeg jeeg ji kum ci jege muri sa sër nampal la ci suuf nampal la ci kaw te naan la nab yi nab yi nab yi nab yi nab yi. Léegi waxante dëgg, nañ bàyyi caaxaan yi. Kilifa da ngay doon kilifa, boo nekkee ci gox doon kilifa, gis ay xale yu jigéen tout tànk yoo xam ni 18 19 ans 20 ans nga ñëw jaay leen kilifteef lépp pour jël sa koy bu dugal fa la, du lenn. Léegi boo leen laalee erreur am mu ëmb, su ëmbee ngeen ñëw wéq fa benn 500 000 600 000, yaakaar ne après bu ñu leen waxee ngeen ne non essence baa ngi nii, signaloo ko décharge ne dégager nga ses responsabilités, xale bi souffrir. Surtout sax nga am sa doom ci kër mu leer na la yow lii sa deret la, ngir Yàlla doo dem nga récupérer sa doom, même bu dee xale bu jigéen bi takkoo ko, récupérer sa doom bu ko teg natt yooyu yëpp dafa metti, dafa metti ci xol. Bàyyi jigéen seul mu yor doom, bàyyi ja ne meles, waa ji xamut nu muy fajee doom ji, xamut nu mu koy ngembee, xamut nu muy def lenn lenn du ko ci def. Nañ leen waxati dëgg. Te léegi su ma ko tegoon ñu ne non Bakary da ngaa bon, Bakary da ngaa mën a tas dëkk, Bakary dafa nangam. Gars yi nañ leen xaal, nañ leen xoolaat ci contexte social bi. Jamono dafa naqari, Sénégal naqari, boo fa doonee benn nit yow kese sax mënoo dundal sa bopp, dafa metti. Waxuma la ak nag ñu ñëw ëmbal la, bàyyee la ak doom, doon kilifa di feeñ télé suba ak ngoon, ñëw di tekk yoo xam ne nii ay dañoo am ay millions ak ay ñun dañuy tabax ak ñun dañuy lii ak ñun dañuy nangam ak xam nga xëccu. Te yow yaa nga yor doom yoo xam ne nii da nga leen war a dundal te dundaloo leen. Moom laay waxaat, amal ngeen nit ñi àq. Sénégal ni ngeen di doxalee du yoon. Man moo tax bu ma gisee rey yeeg rend yi dama naan amul problème, parce que am na lu gën a pire ci rey ak rend yi, ndax ki rey sax rend yi kooku dafa décisif, mais ki nga xam ne nii rendiwut kooyam la yor data bu mu gis yaakaar ne moo ko moom, cuuc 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 cuuc, ëmbal fii ëmbal fii. Sida bi nag, sida bi moom su mu waa ji moom maa ngi jégalu. Ah dem ci médecin mu diagnostiqué le sida, nga ne pat toogaawale ko. Xale boo jàpp nga war ko katee condom doo ko def, xale boo jàpp kat ko, xale boo jàpp kat ko, ku ne ngeen koy jox muy wàllante ci seen biir. Dañ leen waxati dëgg, ah du yoon. Fii jigéen dalay woo téléphone, Bakary waaw docteur bi dafa maa diagnostiqué sida nangam nangam, jox la Bakary diw de laa mujjee séqal, xaw ma nag lu xew ndax diw laa mujjee séqal. Ma ne ko mais avant ngay séq ak diw séqoon ak ñeneen? Mu ne ma waaw séqoon ak ñeneen. Man kon ba nga séq ak diw lu tax ndax protégé nga? Mu ne ma déedéet. Ma ne kon kay jox nga ko sida bi moom it. Waaye pat la ñuy def de, duñ ko wax. Buñ demee jox ko seeni jabar, suñ demee jox ko seeni jabar, du n'importe quoi. C'est que yéen moo tax si nga civilisation dafa newul ci yéen. C'est que yéen civilisation dafa newul ci yéen. Da ngeen di jàppee seen jabar yi comme i doomeraam, fu ngeen jug dem jël seen koy dugal fa. Xanaa condom sax bi mu fa amee capote, capote am na ci dëkk bi. Ah boo ma ñëwee ëmbal solal capote, man terewuma kenn mu katante leen. Loolu moom man sama gis nga man ni may gisee nii, man su waa ji man lu ma bëgg kat dama koy kat, sama yoon newu ci, sama yoon nekku ci. Mais jàmbaar boo doonee ceddo da ngay doon ceddo, fësal ne ceddo nga te ngay wax dëgg ne ceddo nga. Waaw man lu ma bëgg fàtt dama koy fàdd, mais nag da ngay ak protection. Ah ngeen bàyyi di abuser wu ci confiance su doomi jàmbur yi, bàyyi leen di abuser wu ci confiance, bàyyi leen di abuser wu ci confiance su doomu jàmbur yi. Barki Yàlla xale bu jigéen yónnee na ma vidéo, woo ma téléphone. Yéen xam nga dama waxoon lu ma ci wax, parce que Fadam moo ma doon wax ne ma Bakary temps yi gis naa ne da ngaa pause, mais c'est explosif bi ñaan naa la ko, bu ko defee ñu def ko ci làmb ji. Ma ne ko Fadam dafa am lu jiitu loolu. Si ma ko waxee Fadam dana ma non non Bakary jaru ko. Moo tax ma ne leen tey su ma gisee nit di attaqué Fadam, lan moo tax man may mer? Parce que xam naa ne am naa fi vidéo yu fees dell yu ma fi yor. Fadam xam na ko, Boucher xam na ko, Mapol xam na ko, Mor Kassé xam na ko. Gars yooyu yëpp xam nañ ne vidéo yaa ngi fi fees dell, xam nañ ko bu baax, dofuñu. Mais koo ci wax mu ne la Bakary lu rafet, Bakary nangam. Bakary nag bonut, Bakary dafa am ñu muy dégg ak ñu mu du dégg.
Ñi nga xam ne nag ñoom lay dégg, genre ñoom Fada bi mu duñ la woo wax lu ñaaw. Moo tax su ma ko dee kaasal nit ñi di wax dañoo comprendre. Fadam kenn gënu ko xol, barke Serigne Touba. Ndax tey vidéo bii ñii di xëccu ci làmb ji, bëgg nañ lii, bëgg nañ lii. Ah, nañ dem hôpital diagnostiqué wu ba pare. Ndax nag gis xale yi naan gulli gulli, xale yi tooy seeni légumes, xale yi saf-sàpp, ngeen jàpp ci xale yi di kat, fekk na xale bi kattante na ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, maladie am fa, ngeen kat ñëw seen kër kat seen jabar, maladie bi day gën a law. Loolu gouvernement bi da cee war a jug, gouvernement bi da cee war a jug, gouvernement bi da cee war a jug. Te wax naa leen ko, nee naa leen respecté leen ci seen biir, respecté leen seen bopp d'abord. Bu la leeree ne yow da ngay katti feneen, waxal sa jabar yaa ngi katti feneen. Bu ko defee sa jabar ut muccuwaay, xam ni buggut am maladie. Xale yaa ngi nii soirée soirée ñu jaaxaan fa. Yéen ngeen dooni kilifa di sol ndey ay koppati, di toog ci télé bi, ñuy yor ay micro, moo xool bu góor beeg bu jigéen bi, barke Serigne Touba, bu góor beeg bu jigéen bi yori micro, ñu am ay vidéo lomotif yoo xam ne nii dafa ñaaw ci koo xam ne nii day feeñ télé. Dañu waxante dëgg. Xam nga bu dee Bakary moo am vidéo lomotif, il s'en bat les couilles. Bakary monde Amérique lay dund, man dund ma monde Sénégal bi. Man bu ñu gisoon samay taat sax, j'en ai rien à foutre, j'en ai rien à cirer. Ndax baay du ma wax, ndey du ma wax. Lu tax? Parce que ñoom seen jëm bopp xam nañ Bakary ni mu mel. Man je suis un Américain foutu dans ma tête. Dama leen koy wax, li ngeen gëm gëmuma ko. Man ceddo laa, dama koy wax saa su ne. Màggal ga barki dem na maa yegg na leen ceddo laa de, wax dëgg Yàlla. Waaye nag akama reconnaître Bamba ak waa këram. Waaye ceddo laa, ceddo laa, dama koy waxaat, nëbbuma ko. Ceddo laa, ceddo. Ñun dëgg moo ñu ñor. Waaw, naanuñu tuxuñ, waaye dëgg moo ñu ñor de, fu ñu fekk dañ koy wax. Waaw, day metti, waaye nee naa leen dafa am loo xam ne dafa ñaaw. Doon kilifa di xëccoo ay place ci biir Sénégal, doon kilifa, doon promoteur, doon kilifa, yor micro, fu ne nga toog dëkk sa micro. Léegi nag bu guddi gi jotee nga jug ne da ngay lox mbuut, jàpp xale yi di kat di kat. Woo nañ ma ci xale bu ne da ngaa am maladie boo xam ne ni c'est transmis sexuellement. Xale bi ne waa ji de bi mu tëddeeg man ba tey déggaatuma ko, daw na ma. Waaye man barki démb laa jóge ci médecin, médecin bi ne ma damaa amee sida. Kenn ki am lu ñuy wax, nu ñu ko waxatee sax, waaye chlamydia, chlamydia. Keneen ki problème mu hépatite la am, hépatite, damay wax mu leer, hépatite, chlamydia ak sida. Ay kilifa ñooy dem tëdd ak ñoom ba pare, bu ñu ñëwee si signal leen décharge, dégager seen responsabilité, ba pare ne leen fu ngeen ma yuuxoo ma yóbbu leen cybercriminalité. Cybercriminalité nag yéen war ngeen a jóg, bu leen xool ki ndax kii kilifa la. Kilifa yi ñoom ñoo fi ne di noot booy yi. Waaw, fu ne ñu tëral leen fa, hôtel bu ne ñu dugal leen fa.